Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di jéggulu ci kàddu yi may jël. Xam nga suñu jëwriñ yi buñ xasee ba wax moom, kàddu yi daanaka du mën a bari. Xanaa bëgg leen a leeral ci li fi jot a jóge rek. Lii lépp li muy neex neex, maanaam fexe ba jot ci kër gi mooy tax lii ñu bëgg ñu am ko. Te tubaab bi xamut ay masla, tubaab bi li mu xam mooy xaalis. Te buñ ko joxul xaalisam, lu ñu bëgg-bëgg ak lu yéene ji mën a rëy rëy rëy, sëñ bi du génneel xaalis kenn di la fayal kër sëñ Touba. Ñun ñoo koy mën a jënd ci turam, jëndal ko ko, ndax ñoo am yéene ji, ñoo am bëgg liñ soxla ci moom. Kër gi nag gis ngeen ko, mi ngi nii. Actuellement fii ñuy waxtaanee ak yéen, kër gi moo nekk lii ci kaw, nii la mel. Mooy plan bi nga xam ne boo toog boo tollee ci tali bi fee, mooy lii ci kaw nii lu njëkk li. Biñ ko jotee defar nag, maanaam mooy salle bi moo nekk nii ci suuf, mooy centre culturel bi bi am parking bi. 3500 mètres carrés la salle bi kese moo nekk nii, mooy 3500 mètres carrés yi moo am parking bi ci kanam. Dina jël lu mat 2500 personnes benn salle bi kese. Boo ñëwee fii mooy bunt bi nga xam ne moom ngay duggee pour dugg ci salle bi, mooy fii ñu bind centre culturel islamique bi. Am na parking boo xam ne am na 300 oto yu fa mën a gaare, te jotewut ak kër gi dara ak jardin bi ko wër. Bunt bi, buntu central bi moo nekk nii, mooy fii nit ñi taxaw te am lu mel ni genre piscine bi. Am na mbokk taalibe bi mu ñëwee piscine bi la njëkk lijjanti naan nu ñuy def ba sangu ci. Mooy bunt bi, mooy buntu principal bi. Boo duggee ba ci biir hall bi moo nekk nii, mooy bii ngeen di gis nii nit ñi taxaw ci bunt bi, mooy hall bu mag bi. Bii dina jël lu mat 1000 personnes. Maanaam bu ñu bëggoon a def ñetti ndaje comme ni ko sëñ Bass doon waxee sànq, mën nañoo def beneen rideau boo xam ne ñay def fee duñ joteeg ñi nekk ci benn côté bi. Te lépp ci benn salle bi kese la, jotewut ak salle bu njëkk bee nga xam ne dina jël plus de 2500 personnes. Léegi boo ñëwee fii nag, kii mooy hall bi nga xam ne mooy deuxième magasin bii ñu nekk, moo nekk nii, mooy hall bi. Lii nag mooy jardin bi ci ginnaawam bi nga xam ne mën nañ faa dajale xale yi ñu fay foowe ak di fa def seeni paxe. Fii boo ko gisee mooy waañ wi nu fàggul soxna yi, nga xam ne buñ dee togg corridor ya bi du joteeg ñoom dara. Waaw, waañu sëñ Mor mooy corridor ya bi moo nekk nii ngeen di gis. Lii nag boo ko gisee mooy kër gi entièrement bi mi nga xam ne mooy 5200 mètres carrés yi. Moom lañ jële nii, moom la jël nii, jël ko par zoom pour wan leen li ci biir ak li ci ginnaaw lépp. Lii lépp nag ba tey des na yeneen 1200 mètres carrés yoo xam ne moo nekk ca ginnaaw, kenn laalagu ko. Boobu moom ci la ñu programmé pour internat yeeg njàngum xale yeeg ak salle bi nga xam ne salle boo xam ne ca biti lay ubbi ko, du jotee kër sëñ Touba gi dara, pour soxna yi suñu amee ay xew wala ñu am ay tudd man ko faa defee te du jotee kër gi dara. Yii yëpp nag bi ñu ko calculer dafa xayma rek, mais actuellement am na procédure bu ñuy def fi mu ne lii yëpp état bi mën nañu koo fayal ndax kayit yi ñu yor. Loolu nag dafay laaj lenn li ñuy liggéey baax na tubaab bi, mais bu nu nangu tubaab bi dañu fayal dara lu jëm ci sëñ Touba, na leen ko jaayanteel suñu bopp. Kenn ku nekk su def waaji bi muy wax démb nee na yéen lii bu ngeen ko fayoon bu leen neexee fay ko ci ñaari fan, ndax lu mu gën a sori xam ngeen ni loi yi day changé, te boo jëndee defaroo fii ak at ñaari at, maanaam xayma ba nga doon xalaat yokk ci na leneen, te xam ni affaire yi toogut ndax prix yi day changé, day varié. Léegi nag bu ngeen gisee kii plan bi yëpp bi mu ko defaree 5200 mètres carrés yi, côté bee ci boppam nee na ma actuellement bu fekkee def nañ ko lépp dañ koy def panneau solaire, te panneau solaire yi fi mu ne bu ñu defee agévolation yi daanaka duñ ci fay dara. Moom bu ngeen xoolee sax am na beneen boo xam ne da koo fàttee monter, mais daf leen a woon panneau solaire yi ñu alignement ci kaw kër gi lépp, nga xam ne waañ weeg lépp courant koy doxal, mais ci panneau solaire bi lay sukkandiku. Waaw, loolu nag lépp bi ñu ko calculer, ndax bu ñu defoon procédure bi ci ñaari at lay jëm pour ñu mën koo jëlee ci aziendale bi mu nekk indi ko ci habitat bi la. Léegi nag bu fekkee Yàlla dimbali nañu jaayante bi ñuy def ñu mën koo jënd ci actuellement nii mu demee nii ci at mi, at mee di ñëw ci loolu la ñuy dugg, nga xam ne bala ñoo dem 2027 dina fekk lépp lu ñuy xayma ci këyit tombeel ñu mën a lijjanti ba lépp jàppandi jaar yoon. Àgg na ci ba defal nañu beneen salle boo xam ne studio la boo xam ne pour kuréel gi dafa répété, boo xam ne du joteeg ñiy jàng ak ñiy ñëw dara. Suñ bëggee def salle d'enregistrement mën nañ fay enregistrer ay sono ndax du am écho.
Te mi ngi te su boobaa nee na ma souterrain lay doon, ci suufu salle bi lay nekk. Kon nag yooyu yëpp fàggu na ko, te lenn rek moo ñu ci mën a jotale mooy xaalis. Wax ji li muy bari bari, li muy rafet rafet, xaalis rek a mën a lijjanti li fi nekk. Kon nag nañ leen ci jaayante te xam ne kenn ku nekk bañ ciy xool ma Sàmba wala ma Demba, te ku ci nekk xam ne Sëñ Tuubaa tax ñuy def. Ndax bu du woon loolu, ku ne mën ngaa toog sa kër, waaye fi ñu jaar ba agsi fii, ndimbalu Sëñ Tuubaa kese la. Am na yoo xam ne sax buñ ko waxoon nit ñi duñ ko comprendre, ndax léeg-léeg ñu dem ba agsi fenn, ñu ne ñu lii munta nekk, mais damay woo sëñ Bas wala ñu def damay tëñëx tëñëxi ñëw, ñu ne ma kaay jaaral nii, jaaral nii. Ndax bi ñuy jënd kër gi, ñu ngi ci waroon a fay 25 700 euros ci rek taxe kese. Mais bi nu fayee ba dem ba war a signé kayit yi, laa woo waa ji, mu ne ma xaaral, demal ba suba nga ñëw. Ci lañ indee kayit yi, am ay kayit yu ñu ànd def ko. Bi ñu ñëwee dañ koo ajabalo, fayuñu ci dërëm. Location bi ngay gis nii, borom kër gi ba jour bi ñuy signé mi ngi naan Maam Thierno, Maam Thierno naa ma mun numbe waa ji dina jël location. Ma ne ko du jël dara, waa ji gëmu ko. Bi nu signé ba pare la gëstu na ko Maam Thierno, notaire bi ne ko à partir d'aujourd'hui location bi ci ñii la jëm. Mu gëstu Maam Thierno, saaga la ko def, ne ko loolu mënta nekk, c'est pas possible. Te bu ngeen xoolee at mu nekk moom mi ngi fay IVA bi rek, dina fay daanaka ay 28 000 euros, 30 000 euros par 3 mois. Te loolu lépp moom moo ko gàddu. Ñun fayuñu dara lu dul 160 000 euros yi rek yi ñu séq ak moom. Kon nag ku la war a gàddu loolu, bu ci génne woon yooyu yëpp, daanaka kër gi ja moom amu ci dara. Frais yi mu ciy fay rek par at amu ci dara, te ñun fayuñu, amuñu ci benn taxe bu gàllu suñ kaw. Kon nag ñu ngi leen ci woo, di leen ci soññ, di wax ni na ko kenn ku nekk def sa yitte balaa décembre ñu matal ko ngir jëmmi Sëñ Touba. Ndax lu mu gën a durer rek day gën a yàgg. Te ni ko jëw ni waxee rek, yéen a ko moom, mais du ñun. Ndax am na loo xam ne buñ fi tolloo, ku dem ba am 65 ans di jënd kër Sëñ Touba, xam nga ne du jëmmam taxut wala man-manam, mais pour seen ëllëg a tax ñu koy def. Kon nag kër Sëñ Touba yi fi nekk yëpp, muy Brescia, muy fu mu mën a doon, ña ko samp nekkatuñ fa. Kon nag loolu rek war naa doon ak njàngat. Kon nag ñu ngi jégaluwaat bu baax ci kàddu yi, di ñaan daje ceeg ngërëmu Sëñ Touba rek, te xam ni lépp mooma, bu ci kenn gis sa bopp, nañ ci gis Sëñ Touba rek. Ñu ngi leen di jégalu bu baax nag, jërë ngeen jëf.